Palla Samb jël accusation yu doy waar teg ko ci kaw waa coalition Benno Bokk Yaakaar, teg ko ci kaw waa APR. Ñu bëgg a leeral askan wi li nga xam ne si mooy dëgg. Tey bu fekkee ni le maire bi nga xam mooy jaraafu dëkk bi dafa tiit ba taxaw naan ñun opposition bi, te tey Sénégal yëpp xam ne moom mooy le maire de la commune de Fann Point Amitié, ñun ñu nekk ci position opposé wu ak moom, moom mu taxaw di wax ñun opposition bi. Kon kooku tey mën nañu wax ne xelam dafa jaxasoo, mu tiit ba tax li muy indi mu indi ko. Ñu dégg mu def ay accusation yu grave yu jëm ci wàllu processus électoral bi, jëm ci wàllu li ñuy wax la révision exceptionnelle des listes électorales, en disant que dafa gis ay nit yoo xam ne fii ñooy jël ay certificat de résidence di ko defar fii. Loolu di loo xam ni kenn du ko bàyyi mu jàll, parce que tey ñun dañu am problème sax pour am këyit yooyu. Dañu am problème tey jii, ay citoyens yoo xam ne dañuy ñëw bëgg a bindu ci liste yi, am problème yi. Ndax lan? Kan moo yilif état civil yi nekk fii ci Fann Point Amitié? C'est le maire, c'est lui qui a délégué sa signature à deux officiers d'état civil. Maanaam moom moo jël xaatimam, signature am, dénk ko ñaari ñi nga xam ne si ñoom ñooy ay officiers d'état civil. Mu ne leen képp koo xam ni ñëw na fi di ko wut, indil leen certificat de domicile, na ngeen ko ko jox. Te noonu la war a demee, parce que texte yi moo wax loolu. Nit ki nga xam ne si dafa ñëw dem ci délégué de quartier, mu jox ko domicile am, mu dem ci officier bi, mu jox ko résidence am. Mais kooku lan moo si yoonu ñun ñi nga xam si tey ñoo nekk fii di opposition, di waa APR? Lan moo si nekk yoonu waa coalition Benno Bokk Yaakaar? Ban mainmise lañ am ci loolu pour mën ko def? Tey su fekkee dafa tiir wala mu jànnaxe ba taxaw di wax wax yoo xam tegu ko fenn, dama ne loolu dañuy taxaw dindi ko ba mu set wecc. Te loolu du suñ kilifa yi nga xam si ñooy ay naataangoom ñooy taxaw wax ko. Ñun ñoo jàpp ni ñooy ay naataangoom tey ngir taxaw weddi loolu, parce que kilifa suy wax, wax ji da koy jël wodd ko. Ñun on le respecte parce que c'est le maire de la commune. Duñ wax loo xam ni ay kàddu loo xam ni ku ko dégg danañu ci xeeb. Mais tey kilifa goo xam ne da nga waroon am kàddu yoo xam ne boo ko waxee, lu mu néew néew, ku ko mënti dégg di nga ko rafetlu. Mais ngay wax loo xam ni teguloo ko fenn, di accuser ñoo xam ne tey jii xëy na sax ñoo say doom ñoo nekk ay morom, nga taxaw di ci wax loo xam dara amu ci, kooku ñun duñ ko mën a nangu. Léegi nag li si des mooy ñun li nga xam ne si daf ko wax te dara amu ci, dama ni ñun dañ koy topp ba mu sës, parce que doo taxaw fii nga ne dañ ñëw topp leen ba biir permanence APR, ñu fay taxaw di signer ay résidence. Loolu amul. Nañu génneel benn résidence boo xam ni fii lañ ko signé. Moo je défie le maire, nañu génneel benn résidence boo xam ni dañ ko remplir fii, signé ko fi. Amul. Su amee na ko wone. Kon il faut que ñu bàyyi di divertir les populations, ñu bàyyi di divertir ñi nga xam si ñoom ñoo nekk fii Fann Point Amitié. Dama ni fii li texte yi wax dafa leer en matière de révision exceptionnelle. Maanaam tey càmbar gi ñuy def liste électorale yi, dafa am quatre options yoo xam ne citoyen bi mën na ko def. Quatre options. Benn bi lan la? Mooy ce qu'on appelle les primo-votants, ñi nga xam si tey liste bi bu ñu ko doon xool, ñoom seen tur nekku ci, wala ñu am carte d'identité, si ginnaaw carte bi ñu def si mention non inscrit sur la liste électorale. Mais kooku noonu tey su ñëwee, adresse am nekk ci commune bi, kooku soxlawul dem uti résidence, day ñëw rek dem ñu bind ko ci liste bi. Su fekkee koo xam ne la daf ko am ba pare, adresse am nekkul ci commune bi, mu bëgg fi voter, mais kooku day uti résidence. Bu demee wuti résidence, jaar fi mu war a jaar ba résidence bi nekk en bonne et due forme, su ñëwee ci commission bi dañ koy enrôler, bind ko, jox ko récépissé, mu dem. Beneen option bi lan la? Mooy ñi nga xam ne si tey mooy changement d'adresse. Nouvel inscrit mooy bi ma njëkk a wax, mooy koo xam musul nekk ci liste bi. Kooku boo leen xoolee carte d'identité yu bëri yu jeunes yi yor, muy ay primo votant, si ginnaaw boo xoolee dañ laan personne non inscrite sur la liste électorale. Ñooñu ñooy les nouvelles inscrits. Ñooñu bu ñu ñëwee dañ leen di bind, su fekkee seen adresse fii la, su fekkee du fii ñu ut certificat de résidence. Changement de statut am na, mais balaa ngay changement de statut dafa wax changement d'adresse. Changement d'adresse mooy ki nga xam tey dafa bëgg a def modification, nga xam ne tey jii par exemple mën na nekk ci commune bi, am carte d'identité, am adresse fii ci commune bi, Waaye ci carte électeur bi, dañ gis ni du voté fii, mu ngi voté beneen commune. Léegi mu bëgg ni man dama bëgg modifier di voté fii. Mais kooku bu ñëwee soxla certificat de résidence. Kooku dafay dem indi carte d'identité bi, parce que adresse bi nekk ci carte d'identité bi baax na, dañ koy enrôler directement. Ki nga xam ne si adresse bi nekku fi, mu bëgg ñu changer ko, kooku mooy outil résidence. Mais résidence boobu, fu ñu koy utee mooy ci officier d'état civil. Te officier d'état civil bi, mais kooku c'est le maire qui est son patron, c'est pas nous, c'est pas nous. Kon lu tax tey jii kilifa gu toll ni moom amul dara lu muy wax, ñëw naan gis naa ni ca permanence APR la ñuy defaree ay résidence? Yaakaar naa kilifa warta waxee noonu. Te beneen bi ci topp muy changement de statut, mooy koo xam ne tey par exemple yow militaire nga woon, nga bëgg a nekk civil, loolu option la. Soo ñëwee nga ne dama def changement de statut, loolu mooy troisième option. Ñu changer la, nga jaar fi nga war a jaar, ñu yóbbu jëlee la ci statut militaire, def la statut civil. Boo nekkoon aussi civil nekk militaire, boo bëggee changer statut, nga ñu changer la ko. Loolu mooy troisième option. Beneen mooy lan? Radiation. Radiation mooy ñoo xam ne tey jii par exemple nekkoon nañ ci liste bi te xëy na peut-être nekkatuñ fi, wala ñu bëgg dindi ci liste bi. Su ñëwee fi ñu jaaree fi ñu war a jaar, ñu defal leen radiation, dindi leen ci liste bi. Donc yooyu mooy quatre options yi am. Quatre options yooyu am yëpp, tey na maire bi wax, su dee li muy wax am na, na wax fan la gis irrégularité tey yi am ci dans la commission bi nga xam ne si tey ñoom ñooy saytu loolu au niveau de Fann Point Amitié. Parce que man commission bi ba mu commencé ba léegi, depuis le 31, benn jour laa ñëw, ñu ne ma sa accréditation ñëwagul, moo tax mënu ma woon siéger, c'est le samedi 31. À part ça, chaque jour depuis le 2 ba tey jii, de 8 heures à 18 heures, je suis dans la commission. Amul benn loo xam ne si ñoom mën nañ ko duut baaraam muy irrégularité dans la commission. Donc am na loo xam ne bu ñu koy wax, nañ ko teg fi ñu ko war a teg. Politique politicienne moo jeex fii. Gis nga commune Fann Point Amitié tey jii, ku foog ni yow yaa ko moom wala dara, yaakaar naa yaa ngi nasoo, parce que tey jii les populations sont là et des populations averties. Xam nañ li ñu war a def, xam nañ li ñu warul, li ñu war a def, xam nañ li ñu bëgg, xam nañ li nga xam si bëgguñu ko. Képp ku liggéey xam nga. Après sama collègue tey jii Lamine Maroon dina ñëw ci aspect yu bëri, on verra ndax loolu am na. Képp koo xam ne si tey wóolu nga sa bilan, yaakaar naa jërul ngay tiit di affolé. Ñu nekk ci en pleine révision liste électorale, ngay woote ay conférence de presse di accuser ñoo xam say opposants lañ. Te yow tu as tous les pouvoirs locaux, tous les pouvoirs locaux sont entre les mains du maire. Ñun yoruñu benn pouvoir local, nous sommes ses opposants, nous sommes les opposants du maire. Tey bu tiitee nag ba naan ñun opposition, kon xamul si ay mbiram dara. Donc ci gàttal, loolu laa bëggoon ngeen xam ko, te xam ne lépp li nga xam si wax na ko fii tey mu jëm ci wàllu processus électoral bi, ay accusations gratuites la.
Tey nag li ñu fi dajalee mooy benn conférence de presse boo xamante ne ni mi ngi doon am tey ci mairie Fann Point Amitié. Mu nekk loo xamante ni lu ñuy déplorer parce que fi situation bi toll nag tey, dañu yaakaaroon ne sax le maire am na leneen lu muy def lu dul toog di ñuy wax waxu ay fraude ak lu demee noonu ci li nga xamante ni mooy révision yi nga xamante ni ci lañ nekk ci liste électorale yi. Ci biir loolu nag ñu am yu bëri yoo xamante ne noté nañ ko ci, bëgg ko ci wax. Ñun nag loolu wax dëgg Yàlla duñ ci sori sax, ndax ki nga xamante ne mooy sama collègue bi nga xam ne moo ñuy représenté ci biir commission yooyu noonu wax na li nga xamante ni moo fa am. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy profiter, mu nekk occasion pour ñun pour ñu remercier le préfet bi nga xamante ne jël na ses responsabilités pour que commission bi dox ni mu war a doxee. Ñun nag le maire, li tax mu bett ñu mooy tey fi ñu ko doon xaar mooy mu ñëw ci bilan, ndax wax dëgg Yàlla du ñu divertir, mënu ko sax mun ñu divertir, ndax mënoo yor commune pendant 7 ans, nga ne da nga fekk budget commune bi ci 400 millions, yóbbu ko ci 2 milliards 500. Tey ñu lay laaj fan la commune bi toll, nga ñuy wax waxu ay inscription ak nangam nangam. Déedéet, loolu duñ ko nangu, ndax nag du ñu nangu ñu orienté débat bi foo xamante ni nekk fa. Ndax tey commune Fann Point Amitié, ñun liñ fi njëkk a noté mooy lan? Tey wax dëgg Yàlla mu doon commune boo xamante ne commune référence la woon, commune boo xamante ne moom ci boppam mi nga xam ne moo ñu mag sax, bi mu juddee daf fi fekk ay tali, bi mu juddoo daf fi fekk ay lampadaire, bu mu juddoo daf fi fekk canalisation bu normal. Tey jii nii bu tawee ba sebet, kenn du am fu mu jaar, ndax commune bi mook zone yi nga xamante ne dañ leen classé comme des zones non aedificandi ñoo yem. Kon bi tey nit mënu fee dox te du pàccaxoo ci ndox bi. Te tey jii nii yéen ci seen bopp bu ngeen génnee mën ngeen constater li nga xamante ne moom la ñu wax. Mu nekk loo xamante ne lu ñuy déplorer.
Ci 14 milliards yi toujours yi nga xamante ni nii moom la gérer commune bi ci 7 ans, ñun ci loolu la ñuy wax, parce que loolu moo ñu intéressé. Bu fekkente ne daf ñu bëgg a yóbbu ci yeneen débat, duñ ci dem, parce que loolu wax dëgg Yàlla ñun du ñu rabaisser suñu bopp ba foofu noonu. Am na leneen lu mu wax ci biir conférence de presse am, xale yi nga xamante ne ñooy ñëw di defar ay certificat de résidence fii, mu doon lu ñu métti, mais nag mu nekk occasion pour ñun ñu féliciter ces jeunes là yi nga xamante ni nag liggéey bi ñuy def ci biir permanence bi. Tey occasion la pour ñun ñu xamal ko population yi. Bépp xale bi nga xamante ni yaa ngi nekk en classe d'examen, fii ngay ñëw di def sa ay cours yi nga xamante ni cours de rattrapage, renforcement de cours, ñu leen ciy jàppale. Ba tey jii ni ci examen yi ñu génn nii, jàpp naa ne mën naa ne à 100 % ñi nga xamante ne ñooy def bac réussir nañ, ñi nga xamante ne ñu ngi def BFEM réussir nañ. Loolu mooy mission xale yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci biir siège bi, nga xamante ne nii ku ci gën a ndaw am na bac am plus 3 plus 5 di dem yoonam. Beneen bi ci topp, moom ci boppam la ñu war a laaj xale yim dajale ñuy wax problème mu emploi. Tey Sénégal toll foo xamante ni nii emploi jàpp nañ ne doon na loo xamante ni nii lu ñor ñëpp la. Moom amul dara lu ci indi comme solution lu dul dajale ay xale yi ci ay emploi fictif, ñu leen di wooyee toog muy dox, maanaam da ngay toog, doo liggéey, doo def dara, bu weer bi dee ñu fay la 50 000. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ci biir commune bi. Commune bi fii ñu toll nii, nit sañatul jug dox timis ndax insécurité totale moo fi am. Chantier yoo xamante ni nii kenn mënu la wax, gravat sur gravat, ba tax na tey jii nii évacuation ndox yi sax mënatul nekk ndax gravat foo tourné ci commune bi. Loolu yëpp mooy li nga xamante ne moo soxal doomi commune bi, mais pas ci li nga xamante ne nii moom ci la nekk. Ndax nag ci lim ñu woon yi, incha Allah dinañ ko ci wuyu de pied ferme,